Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen chaîne bii di NSD TV. Ñu ngi fii tey ci Scat Urbam, en face OL Libya bi, ci wetu jumaa ji. Ñu ñëw fekk si fi ki nga xam ne moom mooy Serigne Makhtar Thiam. Serigne Makhtar Thiam di ku Yàlla may ci wàllum secret alxuraan. Ñu fas yéene ñëw séq ak moom laaj ak tontu ba nga xam ne dinañ ci mën a jëriñ jaamu Yàlla yi. Serigne Makhtar Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sarr, maa ngi lay fay, di fay mbooleemi ñi nga xam ne ñu ngi topp seen YouTube bi di LSD TV. Maa ngi leen fay bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Makhtar Thiam. Serigne Makhtar Thiam, ñu ñëw ci wàllum seet. Dégg naa seet yu garaaw a garaaw a garaaw ngay def. Ndax mun ngaa ñëw ñun ci ñaata façon seet ngay def ak nooy seetee?
Jërëjëf Sarr. Seet moom am nañ ci ñaari yoon. Benn yoon bi mooy il faut say mbir ñu fanaanoo ko, xool ko ci guddi gi. Ñaareel bi moom ajuwul fanaanoo, moom mën ngaa woote léegi léegi léegi, ñu xoolal la ko léegi léegi. Te wax dëgg ay seet yu leer lañ, ay seet yu efficace lañ.
Xanaa ñaareelu seet bi moom mooy seet joni joni.
Mooy seet joni joni, moom da ngay woote léegi léegi, ñu xoolal la léegi léegi, wax la résultat bi léegi léegi. Waaye bële nag moom foog ñu.
Waaw Serigne Makhtar Thiam, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum njaay, jënd ak njaay. Dégg naa wàllum njarte moom champion nga ci. Léegi loolu moom noo nan la demee noonu?
Jërëjëf Sarr. Wàllu njënd ak njaay moom am nañ ci ay tegtal yu bëree bëri bëri, lu mel ni njarte njaay, yooyu tegtal yaa ngi fi. Ak wàllu liggéey, moo xam ci bureau nga nekk, moo xam ci place, moo xam navigateur nga. Liggéey boo mën a nekk rek, Yàlla dogal na ne am nañ ci ay ñaan yu wóor, yu leer, yoo xam ne alxuraan képp la, génnut alxuraan. Maanaam xam ko rek moo fi nekk ak ñàkk koo xam.
Maanaam daal yow daal xam-xam bu leer daal ngay joxe, ngay ci ngay jëfandiku daal.
Man daal alxuraan rek moom laay utiliser. Lépp li may liggéey yëpp ci laa koy liggéey. Li may def yëpp ci laa koy def.
Maanaam daal doo def xam-xam bu ñuul daal.
Du ma def xam-xam bu ñuul. Du ma ko jege. Du ma ko laal.
Macha Allah.
Xaw ma yoon woowu.
Waaw Serigne Makhtar Thiam, ginnaaw seet ak wàllum njarte, ki nga xam ne nag yaramam dafay diis di tayal, ndax loolu moom sa domaine la, da nga ciy jëflante ak jàmm Yàlla yi?
Jërëjëf Souley, macha Allah. Loolu moom am nañ ci yaram wu diis wala yaram wu tayal. Loolu am nañ ci ay yoon yoo xam ne yoon yu leer la. Mu ngi ba tey tamit génnul ci alxuraan rek. Waaw, yoo xam ne buñ ko bindalee, mu jëfandikoo ko ci wàllu sangu. Lii mu jëfandikoo ko ci wàllu naan. Leneen lii mu wax ko ni ñu koy defee lépp lépp lépp. Bu neexee Yàlla dana gis changement ci wàllu yaramam woowu di tayal ak a métti yooyu. Incha Allah.
Jërëjëf Serigne Makhtar. Li tax ma laaj la ko mooy dafa am ñoo xam ne dañuy xëy duñ mën a jóg seen lal yi ndax yaram bu diis, dem liggéey sax dafay métti ci ñoom. Moo tax ma laaj la loolu, ndax da nga koy jëflante, da nga ciy liggéeyal jàmm Yàlla yi. Kon ku nga xamante ni loolu mu ngi lay dal, boo ñëwee ci Serigne Makhtar Thiam rek, Yàlla dina la ci defal xewal. Waaw Serigne Makhtar Thiam, li jëm ci wàllu njaber ak ku yaramam di métti, ñooñu noonu ñoom nooy jëflante ak ñoom?
Jërëjëf Souley. Wàllu njabar ak wàllu liggéey, kooku moom am nañ ci ay yoon yu leer yoo xam ne képp koo xam ne loolu ragal nga ne loolu daf laa jot, ba ñëwee buñ la bindalee liñ lay bindal, wax la na la nga boole ko la nga koy boole. Moom bu neexee Yàlla da nga tàggoog moom li nga xam ne mooy njabar wala liggéey. Ñoom ñaar benn lañ, benn la rek.
Jabar lay wax. Kon ñoom ñaar benn lañ rek. Koo xam ne daal yes ki nga ci ñun, bu neex Yàlla. Moom tàggoo nga njabar ak buñ la ko defaralee, wax la liñ koy booleel, nga sangoo ko limu ay fan. Moom bu neexee Yàlla tàggoo nga ak loolu.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Képp koo xam ne ragal nga ne dañ la njabar wala sa yaram di métti, nga am loo ci ragal, boo tasee ak Sëriñ Makhtar Thiam di nga ci am saafara, incha Allah. Waaw, Sëriñ Makhtar Thiam, émission bi mu ngi jëm ci jeex. Looy tàggoo ak jaam Yàlla yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci télévision bii di Ndeye Soxna TV, chaîne bii di Ndeye Soxna TV?
Waaw, di leen gërëm bu baax a baax baax, di la gërëm yow mi di Souleymane Sarr. Di leen ñaanal Yàlla, di wax ne seen site bii nii, Yàlla na ko Yàlla teg loxo. Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Yëkkati yëkkati gu ànd ak xéwal. Bi xayri xisaab wala iqaab.
Amiin.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kon nag jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay suivre télé chaîne bii di Ndeye Soxna Diop TV. Ñu àndoon ci ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Makhtar Thiam. Serigne Makhtar Thiam, comme ni ñu ko waxee woon ci début bi, di ku Yàlla may ci wàllum secret alxuraan. Ñi nga xamante ni ñu ngi jëflante ak moom xam nañu ci dara. Serigne Makhtar Thiam ku Yàlla may ci wàllu woowu la, te képp koo xam ne jëflante na ci ak yow rek, incha Allah di nga gis yokkute boo xam ne yokk di nga gis yokkute gu mat sëkk. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci beneen émission, ñu ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Serigne Makhtar Thiam, ñi nga xam ne dañuy jëriñ.